Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo.
Waa Malika yaa ngi ni 100% Malika bi, grand bi, général, armée, mafia baa ngi nii ñooñu grand
Aja borom dëkk bi, taalibe Serigne Saliou, borom Xelkom, borom njurul, borom lagan, borom njàpp na la ilaha illallah, borom jël leen ma la ilaha illallah.
lépp jàmm. Nice, maa ngi nii mbokk taalibe. Waaw waaw. Oh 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 oh, dema wër, oh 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 oh, dema lambat.
Xoolal taalibe Serigne Saliou rek, xam naa ne kii taalibe Serigne Saliou la.
Yow sama waay, yow sama waay.
Yaa wóor, yow yaa bëgg Serigne Saliou. Maa ngi doon war ku ma gën a bëgg, mais yow la.
Taalibe Sëñ Saliou.
Wax nañ ko.
Xel ko xel.
Xanaa doo taalibe Sëñ Saliou, doo ko jox.
Waaw, waxal waxal waxal.
Borom jàppan njurul, borom daara xabaar, borom daara kaamil, taalibe Sëñ Saliou fu naan ñëwal.
Waaw. Ah.
Sama doom yaay moo la ante kii fu ne.
Waaw, feccal boog. Waaw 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 waaw. Mais ndakamu
Waaye sant Yàlla.
boy bi tey li ko wuy si comme d'habitude de.
Waaw, mais nag sant Yàlla rek. Yëmbal buun benn baraag Malika, ñun ñëpp dañoo Kër Masar, dañoo booloo doon benn, parce que jàpp nañ ni lu ñu ànd sot ko rek dinañ ko gagné incha Allah. Te loolu lañ gëm quoi, parce que alxuraan kan Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Ah ah,
Gars yëpp a ngi ni mafia bi ñëpp a ngi si ginnaawam, jàpp daan moo kankan du dërëm du tus ale moo daan tax.
pare ngeen quoi. Ok, mais borom la première yaa ngi ni pare nga.
Waaw, maa ngi nii. Modou Anta yàgg na.
Ah,
Ku naan saam ñaata, ku naan benn ñaata, du nu benn.
la nga waxoon jógoon.
Barke yonent bi, te du ma ci mës a jug.
Ah René,
Billaay wallaay, du ma ci jug. Déggoo ma xanaa? Ku naan saam ñaata, ku naan benn ñaata, du nu benn.
waaw waaw, loolu la olof wax.
Barke yonent bi, dañoo yónni yaa xam te ñu su ma demee bay moytu Forza ci làmb lu toll ak tarafatal ay ni, billaay wallaay, damay bàyyi làmb.
Buñ paree ñu dem sa kër wala ñu dem entraînement man ak yow.
Waaw, yow bu lax dara soo jubul.
Ah, mais noo gisee sa rakk tey?
Waaw, sama xel daa daloon, mais ba ma ko gisaatee tey sama xel daa gën a dal. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ndax lan?
Waaw, macha Allah, li ko war xam naa ne mu ngi ci liggéey na te sama xel dal. Te ñu bëri dañ doon xalaat làmb ji dépassé ba comme jël ay volume ak wala masse, te loolu yëpp amu ci. Maintien na forme, maintenir na li nekk ci moom. Ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko ndam.
Jaajëf, kontaan ci yow. Xale yëmbal yaa ngi noonu, borom soow maa ngi noonu, Diop de borom soow maa ngi noonu. Tey fii bari na nit lool. Mbayang lum la tey le 22 décembre.
Jóob a ngi noonu. Jóob a ngi noonu. Tey borom soow. Kirikou ñëw na. Rëm ñëw na. Sa Thiès bu ndaw a ngi noonu.